Laneen la.
Am na benn xale bu jigéen bu dugg sànq di ko wax, muy naan éducation, éducation. Mansour, éducation mooy lépp.
Muy lépp, wallaahi.
Éducation mooy lépp. Éducation boo ko ñàkkee rek, ñàkk nga lu bari.
Ñàkk nga lépp.
Waaw, mais man damay laajte benn question: est-ce que éducation civique mi nga am école yi ba léegi wala?
Ah, ba fi doon am de, politique dong la woon, waaye xewi na bu yàgg.
Waaw, daanoon nañ def éducation civique nag, amoon na solo nag lool, wax dëgg Yàlla.
Wallaay, amoon na solo.
Patriotisme, mais nag mooy loolu. Ange Mansour, man dama bëgg a rebondir tuuti ci li nga doon wax ci suba. Wàllum Air Sénégal daal laa bëggoon a wax tuuti rek. Air Sénégal compagnie la boo xamante ne bi mu ñëwee ñu bëri rafetlu nañ ko, parce que réew bu baax bu nekk boo amee say compagnie ak sénégalais yi ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir diaspora bi ak nit ñi bëree, wax dëgg Yàlla, car macha Allah. Et xam naa ne ñu bëri bëgg nañ compagnie boobu bu taxawoon normal nu mu war a demee, compagnie bi warul am problème.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Compagnie boobu warul am problème, parce que boo seetee diaspora bi kese kese mënoon na dundal Air Sénégal.
Dëggantaan.
Te bu doxoon normal normal, ñu bëri duñ doon jël yenn compagnie. Mais man bi muy door a commencé, sama benn cousin voyagé woon na ci. Bi muy naan bi mu demee ba ñëw, mu ne ma Air Sénégal de baax na moom, avion yi bees a wax wax. Ma ne ko man de, ah, waxuma duma ko jël de, waaye du doon léegi, damay bàyyi ba ci kanam.
Dëgg la.
Aj Mansour, ñuy dem, man je préfère may jël yeneen compagnie que may jëloon Air Sénégal. Mais au fur et à mesure, barki démb dimanche bi passé, sama cousin bi nga xamante ne voyagé na ci ñetti yoon. Mais dimanche bi passé daf ma ne moom pare na, dootul voyagé ci avec Air Sénégal. Mansour, dañ maa yónnee man email ne ma il faut être à l'aéroport 4 heures à l'avance.
4 heures.
Ma jógee fii dem Paris, Charles de Gaulle, terminal 1, ma dem foofu, on fait sept personnes, ñun ñooy septième personne ñu fay jiitu. Donc 6 heures, kii nu mu tuddati, 6 heures fa la ma fekk, 6 heures du matin mi may fekk aéroport. Vol bi war a décoller 10 heures 10. Mais dama dem ma gis ñu affiché Air Sénégal départ 19 heures, 19 heures 15, 19 heures 15 départ Charles de Gaulle.
Ah ouais.
Nit yi nga xamante ne convoqué ngeen leen, vol bi waroon dem 10 heures, ñu affiché ko, ñu affiché foofu noonu. Mais ñoom joxuñu information de, parce que man jóge naa fi, man normal laa nekk, jóge naa fi dem ba Paris. Ba ñu àgg, joxuñu benn information, amul information, amul message, amul SMS, amul dara. Bon, xam nga vol bi ban heure la dem? 20 heures la vol bi décollé Paris pour dem Sénégal, 20 heures.
20 heures.
20 heures la vol bi jógee fii pour dem Sénégal dimanche bi passé, mooy le dimanche 31 décembre bi passé. Ah, donc xam nga après man ci laa dégg ñu ne xaw ma dafa am na vol yu demoon, yu doon waroon dem ay Bamako yu bari dañuy am ay problème. Sama benn cousin daaw, même pas daaw, ah, il y a 6 mois de cela, da doon dem New York, mais amoon problème. Départ Dakar pour dem New York, def naa ne reculé nañ ko lu ma 2 jours, mu waroon de service, mais 2 jours def na ko Sénégal ndax y avait pas de, je sais pas, vol, y avait un problème daal boo xamante ne daal mënul woon dem. Et le plus malheureux, c'est que il donne pas, duñ la informer.
C'est ça.
Xam nga sama ñoom ñaar lañ leen jox fii, 26 euros lañ leen jox pour seen añ, seen lekk fii ci aéroport, 26 euros. Nga passé toute une journée, xam nga aéroport ak nu mu chéré, benn croissant di jar ay 2 euros, bon yu mel noonu, benn café muy jar ay 2 euros 10. Bu ñu la joxee 26 euros toute la journée, yow nga war cee añ, war cee ndékki, xam nga ne loolu doyu la.
Billahi doyul.
Voilà, donc nag man daal loolu la daal. Léegi daal ñun changement daal lañ bëgg. Man daal dama ne Air Sénégal ba moo koy jël, damay xaar ba gouvernement bu bees bi ñëw, incha Allah.
Dëgg la de.
Changement bi bu ñëwee, ñu jéem a xool gars yi redressé waat compagnie bi, patriotes yi ñu patriotiser ko. Yaa ngi dégg, ba nga xamante ne peut-être gàllankoor yi ci wut nekk mu deñ, parce que suñu compagnie la te war na mun a concurrencer ay Ethiopian Airlines, war na mun a concurrencer ay John Air South Africa, war na mun a concurrencer ak Air France.
Mën na nekk Mën na nekk de, waaye du ci guddi yi de, du ci guddi yi de.
Mais malheureusement. Voilà.
Non, du ci guddi yi. Loolu moo tax guddi yi dañuy bàyyi nañ dérouler rek ñu ñun ba février rek ñu xool.
Changement rek. Changement rek, changement rek.
Bi, waaw.
Ibrahim.
Voilà, changement rek, voilà.
Jërëjëf Kébé.
Hadj Mansour, foofu laay yemale kàddu yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Donc Ajowa Naar Fall xam na Ajowa, loolu moom xam naa ne xam na ko, je pense bien.
Naa damaa foog ni daa xaw a jàpp, ndax moom xuloo la bëgg te gisuma ba léegi mu tontu.
Ok, bonne soirée à tout le monde, maa ngi nuyu ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf Kébé.
Mansour.
Jërëjëf Kébé.
Jërëjëf.
Kontaan nañu bu baax a baax, Ibrahim. Waa kay, ndeysaan. Ah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Sama jigéenu bopp kan.
Diop, maa ngi lay nuyu bu baax.
Kan, maa ngi lay ziar bu baax.
Di la jox sa
Soxna Alimatu, na ngeen def?
Balaa may nuyu kenn ba pare, tey Naar Fall laa bëgg a njëkk a tontu. Naar Fall, bàyyi ma pànku ma, bàyyi sa commentaire yi nga may defal naan kii dafa pànk. Pànku ma de.
Naar Alimatu, naar ñëpp lay tooñ, man la gën a sonal.
Damaa pangalang. Damaa pangalang, nee naa ko pànku ma, damaa pangalang te damaa pangalang te li ma pangalang mooy sama réew.
Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Ñaan Ñaan al Sénégal jàmm ak sutura ak xéewal.
Walaay ndeysaan. Amin kan, amin kan.
Ñaan sama gaay yi, suñu mayonnaise bi nañ ko capp rek, ku ne na capp.
Walaay ndeysaan.
Waaw.
Walaay ndeysaan.
Waaw, ndax suñu chaîne bi moom, macha Allah.
Jërëjëf kan.
Da ngay gis commentaire yi, ñi ci nekk dañoo responsable. Équipe bi ñu ci nekk ay responsable lañu. Auditeurs yi ay kii lañu. Ñun ñëpp L'union fait la force.
Responsable lañu. Wallaay dëgg la.
Donc nañuy abonné rek tey aimé.
Wallaay dëgg la kan.
Te xam ne nag ñoo ngi kontaan si daal, parce que tey moom suñu leven bi dafa yéeg sax ci suba. Yàlla nañu Yàlla lafal cat.
Amin yaa rabbal alamin.
Ndax doomu ñey dañ koy ñaanal gudd fan, kenn du ko ñaanal rëy, ndax dafay baax, incha Allah. Jóob.
Wallaay kan, wallaay kan, ndeysaan, wallaay kan.
Ndax kuy jóg te xam fa nga jëm, di nga yegg su neexee suñu borom.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag suñu chaîne bii nañu abonné tey aimé di partagé.
Jërëjëf kan.
Kenn ku nekk partagé ko ñi koy jege. Kenn ku nekk di ko aimé.
Jërëjëf kan.
Su ko defee 2024 bi moom mu nekk leaderu chaîne yi nga xam ne ñoo nekk ci YouTube bi.
Incha Allah, incha Allah kan.
Ndax nag dëgg dafa yombul daal te neexul te dooley jigéen góor, waaye xam naa dooley chaîne yi mooy abonné, ndax kenn ku nekk bëgg nga ku la sotal te dompat sax ci sot la bokk. Kon sama gars yi, maa ngi leen koy ñaan, képp kuy patriote rek te bëgg réewam, même les républicains, maa ngi leen koy ñaanal. Képp kuy Sénégalais, maa ngi lay ñaan nga abonné. Te fii nag kenn ku nekk farfarloo amu fi, njëriñ dong nga fi am ak wax dëgg.
Njëriñ dong fi am, dëgg la kan.
Te ku wéet xam sa bopp.
Dëgg la kan, wallaahi.
Kilo wax nag dafa cher, waaye kii wax dëgg kilo mu wax cherul. Kon nag abonné leen ba pare tey partagé di aimé.
Incha Allah.
Nga xam ne lu dul dëgg dëgg ko gën. Maa ngi koy ñaan ñëpp ñu nekk ci Sénégal ak bitim réew, doon sénégalais te chaîne bi def ko seen yëfu bopp, ndax Mansour moomu ko de, ñoo ko moom, ndax kenn ku nekk fi ngay waxee li nga bëgg a wax.
Wallaay dëgg la kan. Wallaay dëgg la kan, wallaay dëgg la kan.
Mansour, nuyu naa la, nuyu sa njaboot, ziar la, nuyu sa waa équipe yëpp.
Jërëjëf kan, ñu ngi lay nuyu.
Ñaanal la at mu neex a neex a neex.
Amin.
Te mu bañ a mel ne 2023.
Amin kan.
6 mois 2023 yi sonn na, metti na, waaye Yàlla du liggéey loo ko mu narta fay. Ñun ñëpp metti na lool ci ñun, mais sant rek looy fekkee di ko nettali, santal.
Metti na de. 2023 metti na de.
Mansour, ma bëgg a wax nag si suñu discours notre président de la République bien aimé, comme ñun dañ koo bëgg ñun, notre président de la République bien aimé dañ koo bëgg ñun.
Dañ ko bëgg.
Même bu ñu bëggul, ñun bëgg nañ ko, ndax booy suñu baay.
Ah.
Moom dañ ko daf ñuy tooñ ba pare di ñu Moom moo ñuy tooñ ba pare di ñu njëkk a mer.
Alimatu. Alimatu, bëgg ko sax moo tax ñu fal ko.
Dëgg la, moo tax moom laa ma ne ko notre bi man ni ma ko daan woowee laa koy woowee ba léegi, notre président bien aimé.
Waaw, mais nag.
Bu pare mu ñuy tooñ di ñu njëkk a mer.
Waaye bu mu ñu tànnal nag.
Ñun njabootam lañu yërmande.
Bu mu ñu tànnal nag.
Man de dama am mbetteel, ndax damaa yaakaaroon ne ku ci mel ne aji ndaw mi nga xam ne yaayam dañ koy nëbb ne mu ngi ci prison bi, mu nekkoon Suisse di jàppale sénégalais yu bëri nag, ku feebar.
Ndeysaan.
Yaakaaroon naa dina ko baal 1er janvier bi. Yaakaar bu tas laa am ak xol bu jeex. Yaakaaroon naa yaayu Fatima mii nga xam ne parental la bàyyi, yaayu Serigne Saliou mii nga xam ne parental la bàyyi, dina ko bàyyi.
Ndeysaan.
Ay président Macky Sall, yaakaaroon naa di nga yërëm sa jigéen, yërëm Ami Dia mii nga xam ne njabootam soxla nañu ko.
Ndeysaan.
Ay président Macky Sall, yaakaaroon naa di nga yërëm soxna Mati Sarr ñee yaayam ji jógee Amérique ñëw toog di ko séyal njabootam.
Ndeysaan.
Ay waay waay, notre première dame, yaayu askanu Sénégal, fecc ci Youssou Ndour neex na de di pàkkat ñi, waaye am na ñoo xam ne bu ñu tëddee duñu nelaw, duñu yandoor.
Allahu akbar.
Duñu nelaw, duñu yandoor. Pàkkat ñi neex na loolu, waaye kuy jigéen boo jurul sax war ngaa yërëm, waxuma la ak bu la Yàlla mayee nga xam ne doom di tëddee ci biir.
Wallaahi maa la ko wax.
Damay changer nag sa sujet bi, parce que lii may wax ni dama ñorte, fii laa ko mën a waxee.
Waaye bii a baax.
Aw ma chaîne.
Bii moo baax.
Aw ma fu mu baaxee.
Bii moom
Damaa yaakaaroon Ndongo Diop mais nekk Jurbel bàyyi njabootam, ñu tëj ko ci kaso bi, dinañ ko bàyyi. Damaa yaakaaroon ne Fadilou Keita mi nga xam ne ak nijaayam ji nga xam ne moom la Nafi Ngom am Keita am.
Wallaahi.
Te mu servir Sénégal, di nga ko bàyyi ci fin d'année bii.
Wallaahi.
Damaa yaakaaroon Bassirou Diomaye Faye di nga ko bàyyi. Damaa yaakaaroon notre futur président bien aimé di nga ko bàyyi. Man yaakaar bu tas saa am, Mansour.
Wallaahi, oh.
Dama yaakaaroon ne sama junni patriote yi nekk ci kaso bii ak ñi nekkul ay patriote sax te ñu def délit yu ndaw, di nga am yërmande bàyyi leen.
Ndeysaan.
Dama am naqar ak gàcce parce que ak yaakaar bu tas. Dama yaakaaroon ne kenn ku nekk sa xol day tooy, di nga ma bàyyi sama jigéen yi nekk camp pénal te defuñu waxuñu bàyyi seeni njaboot. Mansour, xol bu jeex lay waxee ak rongoñ yuy toq parce que yaakaar bu tas saa am. Dama yaakaaroon ne Ami Dia tey day ñibbi si njabootam. Ku ñu fi denc 9 mois, 10 mois, attel ne la defoo dara, nga tëdd ak say doom ci sa kawlal di nelaw di yeewu, yaakaar ne loolu mooy àdduna ak di kàppan yi. Jigéen bu nekk dafa war a yor pusoom di ñaw, du yor lam setam di xotti. Président de la République, yow ak sa soxna, yërëmal sama jigéen yi nekk camp pénal, sonn nañu, seen njaboot soxla nañu, bàyyi nañ ay doom yu ndaw ñi seen yaay yi sax dañ leen di nëbb ne dañ leen a denc te defuñu waxuñu lu dul bëgg président Ousmane Sonko rek. Notre président, dama lay ñaan sama discours bi, xam naa sa discours bi am na solo loolu, waaye man bu ma xëyoon gis liste bi nga génne, jigéenu patriote yi bokk ci, may jigéen te xam ne kenn ku nekk foofu dara jomb la. Ay waay, yërëmal sama jigéen ñi, sonn nañu. Yal na Yàlla génne leen fi ñu nekk bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaa salaam.
Damaa amoon sama cri du cœur di ko wax fii. Mansour, maa ngi lay jéggalu. Ni may dégloo sa chronique noonu laa amee woon sama chronique bii di ko ñaan ci suma jigéen ñi nekk camp pénal. Waaye nag muñ leen, lu metti yàggul, Yàlla du liggéey loo ko mu narta fay. Monsieur le président de la République, damaa bëgg nga xam ne Kaba moo nekkoon Parcelle di jàppale Amadou Ba, ndeyam bokk ak Sidiki Ba benn ndey. Kooku du commando, yoroon këram gee di fa jox waa APR ñu di fa def seeni discours, mu yor doomam yu ndaw yi, yor jabaram, yoroon hôtelam di liggéey, mu njabootam wéet lool. Muy sama frère, doo foo ko gis ba ñoom njëkkee gis ba teg ko ci kaso bi, doomam, ay doomam sëngeem, ay njabootam sëngeem. Monsieur le président, Djamil Sané Parcelle la dëkk, yoroon fa këram, luwe ko, ne fa ci jabaram, kenn xamalu ko dara. Ku jot nekkoon comptable Xelcom Baas, nekk comptable Xelcom Baas, nekk fa du yàgg bañ ko falee maire, waa Xelcom Baas ne ko doo bàyyi ndax sa jub. Jamil bañ na ko ba 4 heures lay ñëw ci mairie ba xaaju guddi, du liggéey Parcelle, day xëy liggéey, guddi lay ñëw, ngoon lay ñëw Parcelle ba guddi di recevoir, di wax lu baax, di def lu baax, du mayul kenn dara, waaye mu ngi defar Parcelle. Monsieur le président, Khadija Mahécor dafa yor liggéeyam, dafa bëgg a ñibbisi. Bilal Diatta Amérique la nekkoon, am léppam, bëgg a defar réewam, moo ko indi Sénégal.
Billaahi, mënoon naa toog.
Ku lim juum, ñi ma tuddul ñëpp maa ngi leen di jéggalu, waaye lii sama cri de cœur la bu nekk sama biir xol. Maa ngi lay jéggalu Mansour, damaa changé sa sujet bi. waaye fii laa am te dama cee bokk te damaa gëm ne maam fii laa bokk.
Non, am na solo, Alimatu, li nga wax mooy sujet bi.
Jàmm, salaam ak sutura. Ku ma tuddul rek yaa ngi ci sama xel.
Kan kan.
Ndax metti na ku mu doon, ku lu metti rek, ku ko yéene nit rek, teg fa sa frère wala nga teg fa sa yaay wala sa papa, waaye lii ku mu mettiwul rek, ku mu mettiwul rek, yal na la dal. Maa ngi jéggalu, kàddu yi neexul mais maa ngi jéggalu.
Kan kan.
Suba ak jàmm incha Allah. Merci Diop, maa ngi laajuma la autorisation mais sama cri de cœur la.
Jërëjëf kan, Jërëjëf kan.
Te dama cee bokk moo tax.
Jërëjëf Kan, bu laaj autorisation, fii sa kër la, fii fu ñuy jooytoo la, fii fu ñuy waxee lu ñu metti la, parce que dañu war a soppi li nekk Sénégal, dañu war a soppi.
Beaucoup.
Kan, jërëjëf kan, yal na sa jàmm sax.
Ah, damaa xam ne quartier bu nekk sëngeem na, Parcelle sëngeem na, Pikine sëngeem na, foo dem sëngeem nañu. Sëngeem na ak sénégalais moo sëngeem, sénégalais moo stress, sénégalais moo tiit. Ndax ñun ñëpp ay mbokk lañ, koo waxtaanal bi ci biir mbokk nga, kon koo jàpp jàpp nga mbokkam yëpp.
Dëgg la.
Jërëjëf Diop, maa ngi bàyyi ñeneen ñi ñu jël.
Jërëjëf kan, kontaan nañu baax.
Merci beaucoup. Merci.
Kan.
Merci.
Jërëjëf kan. Mais pratiquement bu ñu ci yemoon rek mu doy sëkk, mënoon nañu automatiquement jeexal émission bi parce que Alimatu wax na lépp lépp, wallahi wax na lépp. Djamil Sané mu ngi ci kaso bi, yeneen maire ñu ngi ci kaso bi, ay ndaw yu ñu dugal ci kaso bi, bàyyiwaat leen ni leen defoo leen dara, xamuñu lu ñu leen di toppee. Ñu xam ay ndaw yu ñu teg loxo, dañu seeti woon ku ñu teg loxo ci manifestation, moom manifesté wul. Monsieur le président, dégg nañu sa discours, jaale nga ñi faatu, métit lu nga itam ñi faatu, mais ñooñu faatu, ginnaaw jaal gi ak métit yi, dañu nekk ci dëkk boo xam ne justice la am. Ñu ngi am yaakaar ci ne justice dana def enquête am ngir ñu xam ñooñu faatu kan moo leen boom, nan la ñu leen boomee.
Parce que ci ñoom am na ci ñoo xam ni manifestation la ñu doon def et sañ nañu ko, mënut tax ñu boom leen. Am na ñoo xam ni defuñu manifestation. Kii jàkka ja la jógee, am baccalauréat, am boursam, jot visa wu ma waroon a jàngi Canada, Montréal, dañ ko boom, bal lañu ko dóor. Am na koo xam ni ci audiovisuel la nekkoon, liggéey wàcc, woo njabootam ni leen maa ngi ñëw, bu kenn génn, dem bay jigee këram ñu dóor ko bal mu daanu. Waaw, ñooñu duñu xam ñan ñoo leen boom. Est-ce que Sénégal ñaari réew la? Non. Pourtant bi ñuy wax, benn président rek moo taxaw di wax ak waa Sénégal, ñépp déglu ko. Même bu fekkee li muy wax yow du loolu ngay dund, di nga ko valider. Moo tax ci suba maa ngi naan président am na yéene, am na ay projet, mais est-ce que jot na les bonnes informations? Parce que ndeysaan mu ngi sukkandiku ci discours daawam bi nga xam ni ci la waxe woon location bi ñu war a wàññi, ci la waxe woon dund gi ñu war a wàññi, ci la waxe woon bourse yi ñuy jox ñi néew doole, ci la waxe woon programme xëyu ndaw ñi, ci la waxe woon bari na, bari na, bari na. Mais boo commencé ci fi mu commencé muy bourse familiale, monsieur le président, ñi ko soxla ren mu ëpp ñi ko soxla daaw, maanaam kon ñi gën a ndóol dañuy yokk ci Sénégal. Monsieur le président, bu fekkee wàllu agriculture dafa dellu gannaaw bu baax ci Sénégal, ndax ñun doon nañu bay di jaay gerte 2011, di bay di jaay gerte 2023, maanaam ba ñu juddoo ba léegi amul benn at boo xam ni demuñu ci tool yi bay lu néew néew ñu am ñetti doomu gerte yu ñu jaay wala yu ñu transformé ba xam gerte nan lay doxe. Kon xëy na joxuñu la information comme ni mu jaadoo. Monsieur le président, ñooñu le faatu bala leen boomu. Monsieur le président, justice bi nga xam ne mooy topp ki doon def attentat comme ni nga ko waxee, justice boobu mooy topp itam ki nga xam ne ci ay loxoom la ay bakkan rote. Monsieur le président, wax nga lu jëm ci ni nga bëggee réew mi am yokkute ci wàllu santé, nangul nañu la ko, mooy sa yéene, mais est-ce que ñu ngi lay jox bonnes informations? Parce que ci ay centre de santé yu ñu modifié, ay hôpital, gis nañu yi ñu ko def yépp, am na ci ñaar yu lakk, ay bakkan yu bëri rot ci. Monsieur le président, xam naa ni am nga yéene, mais ñi lay liggéeyal dañu lay nëbb, ndax ci sa discours dégg naa nga wax DAC ak Prodac. Ñun ñu ngi jooytu ba léegi suñu 29 milliards yi nga xam ni ku ko tudd tey ñu tuumaal la diffamation, te xaalis boobu feeñul. Monsieur le président, gars yi nee nañu la DAC yi mu ngi avancé de, mais DAC yi demul. Tey am na kenn koo xam ni fonctionnaire international la, ci ak njàmbaar teem la dem ci DAC yi nga xam dafa yàqu, recruter ay xale yi doon def naka su dul noonu ci benn quartier, yóbbu leen ca tool ya ñuy bay ngir suuf soosu bañ a yàqu. Finalement fi dooleem yem la yem, xale yi dañu mujj séddee. DAC yi doxuñu de, surtout bi nekk fii ci Dakar. Monsieur le président, wax nga ni am nga yéene ndaw ñi am liggéey te ku nekk di fayeeku li méngoo ak li ngay liggéey. Xam naa ni xëy na da nga ko yëgul, mais monsieur le président, ñu ëpp ci ñi ñuy wax xëyu ndaw ñi, salaire u 50 ba 75 000 la ñuy fayeeku. Ñu bëri ci ñoom dañu leen jël comme clientèle politique. Toog nañu fan yi passé 8 weer yoo xam ne kenn fayu leen, kenn fayu leen. Ñu def ay manifestation, ñu avance leen 6 weer. Monsieur le président, ndóol gi dafa yokk ci Sénégal. Yooyu yëpp bu jàllee nag, ñuy génn ci kaso bi ay nit ci njeexitalu at bu nekk. Def naa ne am nañu ko mérito, am nañu ko yayoo, ndax fàttewoo xam naa ni daaw ci sa grâce bu sell bi ngay defal nit yi di doomi Sénégal yi, am na ñu ci génne woon kaso, ñu ni lan moo tax, ndax ñooñu jëf-jëfu crime moo leen dugal ci kaso bi. Autant de questions ba ñu posé woon sax débat ci média yi, nan la ñuy sélectionner, nan la ñuy sélectionner ñi nga xam ne ñooy bénéficier wu ci sa grâce, monsieur le président, ci sa yërmande, monsieur le président. Am nga yéene xëy na ci DAC bi, Prodac bi, am nga yéene xëy na ci xëyu ndaw ñi, mais la bonne information mooy Ni nga ko bëggee woon demewul noonu, monsieur le président. Mun naa sax bañ a tege ci yow, parce que daaw ci sa discours 31 décembre da ngaa waxoon ni ñi nga xam ne ñépp tuumaal nañu leen te ñu détourné woon te ñu sàccoon alalu askan wi ci Covid 19, justice dina def liggéeyam. Monsieur le président, ba léegi justice de yi gisaguñu lu mu def. Gaa yaa ngi gën a gundaandaat, gaa yaa ngi gën a noos, gaa yi ku nekk nga tëdd ca la nga sàccoon te muy alal ju ñu bokk ñun ñëpp. Monsieur le président, laataa ngay falu da nga dalal suñu xel ci ni li ngay jëkk a criminaliser ci Sénégal mooy vol de bétail. Et ñu ngi lay fàttali nga criminaliser ko, mais vol de bétail li muy ñàng-ñàng, vol de milliards moo gën a ñàng. Alors sa gars yi ñu bëri dañuy sàcc suñu alal, di ñu napp, di ñu bundu xataal, waaye di ñu bundu xataal, di ñu wax wax ju leerul. Monsieur le président, dégg naa la ngay wax jàmbaarte gi nga xam def nga ko ci wàllu enseignement supérieur, ay université yoo annoncé ni yaa ngi koy tabax yu nekk en cours de construction, am na ci yoo xam ni itam nee nga tabax nañu ko ba noppi. Mais monsieur le président, mbaa xam nga ni fii ci Dakar université bi fi nekk xale yi commencé gu ñu jàng. Monsieur le président, wax nga jéego yi nga def ci wàllu ndox mi. Maa lay wax ni la boo demee ci village yi, mètre cube d'eau ñu ngi koy jaayee 250 ba 275 francs. Ñii jamono nawet dong la ñuy am, ñii bu ñu amee le matin du ñu am le soir. Monsieur le président, yóbbu ay forage ak ndox ci ay village am na solo, mais maa ngi lay fàttali ni capitale bii sa palais bi nekk am na quartier yu amul ndox. Monsieur le président, am nga yéene lool dugal sa loxo ci wàllu santé. Li gën a yomb ci santé mooy soin médical, amu fi, ndax boo defee accident, kenn ñaanu ko Yàlla, boo demee hôpital fii ak amoo garantie duñu la laal. Xam nañu ni am nga yéene, monsieur le président, xam nañu ni itam bëgg nga Sénégal, mais dafa am benn réalité boo xam ni muy njaboot gi war nañu la di yegge carrément li nga xam ni mooy la am sur le terrain, ngir nga mën a sàmmwante ak li nga xam ni mooy sa yéene ci Sénégal. Je sais que am nga yéene, mais temps bi ñu la joxoon pour nga eggale sa yéene jeex na. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci li nga fi def. Fa nga jëm yéen la fi yow Yàlla jëm. Mu des nag à vous les Sénégalais, je vous parle. Bu leen tiit te bu leen ragal, bu leen yokkat te bu leen dellu gannaaw, bu leen def lu ñu leen di yabee. Ousmane Sonko waxoon na leen ko benn fan ni leen moytandiku leen réseaux sociaux yi ak seen post yi, bu leen exposer seen bopp, jël leen seen ay motuwaay te jël recul te jël seen ay dispositions, ndax li indi changement ci yéen lay doon. Président Macky Sall du bokk ci élection yi, kon c'est à vous maintenant de changer le pays. Alimatu wax na sànq ba jooy ndax ñi nekk ci kaso bi, mais ñooñu ñun ñoo leen mën a génne ci kaso bi, parce que ñun ñoo mën a indi changement boo xam ne li ñu yaakaar ni àtte ci justice, li ñu yaakaar ci topp gi ñu leen di topp, li ñu yaakaar ci leeraange dana mën a am pour ñoom ñu génn ci kaso bi dem seen ay njaboot. Monsieur le président, merci beaucoup. Yal na sa ngelaw nangu. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm bu baax. Maa ngi leen di fàttali nii dem ci soirée mu neex am na solo. Jamono jooju nit a ngi ci kaso bi te dara bàyyiwu ko fa. Tëdd mu nooy ak sa njaboot dafa am solo. Jamono jooju nit a ngi wan njabootam ginnaawam. Mbaa xam ngeen ni am na ku nekk kaso koo xam ni dañu ko doon jëlal liiram di ko ko yóbbul mu koy nàmpal ca kaso ba. Benn toor dong la def, ñu ni ko am nga autorisation def marche, yoon bii ngay jaar, muy dajale ndaw ñi def nii jaar yoon bii pour wër ñëw ci beneen yoon bi. Ñu ni ko lu tax nga jaar yoon bii bi ngay dem awoo yoon bii? Mu ngi ci kaso bii, ñu koy yóbbul doomam mu koy nàmpal. Waaw, pourquoi ñu bëgg a soppi suñu bopp ay ennemis? Duñu ay noon. Ñun dafa jaadu ñu soppi li fi nekk, ñu joxante loxo. Ñun demandé wuñu continuité. Ñun li ñuy dund xam nañu ko. Ku Yàlla tax di wax, xam nga ni xam nañu ni ñun dañu sonn. Monsieur le président, merci beaucoup wa ila liqa. Comme nag doxal nga sa 12 at, vraiment sant nañu la bu baax, gërëm nañu la bu baax, monsieur le président.
Ñun nag waa Sénégal, ci ñun la des. Ñu am fulla, ñu am fayda. Bu ñu kenn tànnal ki jiite suñu réew. Am leen courage, am leen détermination. Waaye Sénégal, kenn gënu leen fee sañ, kenn ëpp leen fi droit. Sénégal, nekk leen ci dëgg te bañ a tooñ. Bu leen kenn ger, bu leen kenn tiital, bu leen kenn bundu xataal, bu leen kenn intimider. Monsieur le président, vraiment dañu bëgg changement. Xam nañu ni am nga yéene, mais 12 at, wax dëgg Yàlla, baax na. Li nga ci man lépp xam nañu ko. Gis nañu li nga yéene Sénégal, gis nañu njàmbaarte yi, gis nañu li nga ñu wax ci ay tali, ci ay autoroute, ci ay réalisation, usines yi segg ndoxum géej mi, tàqale ko xorom ba ñu mën koo jëfandikoo. Ak ay yàgg usine boobu bi ñu ko annoncé Sénégal, ak ay yàgg. Yooyu yëpp sa yéene la, monsieur le président, merci. Cette fois-ci, c'est à suñu tour la, ñun ñoo war a tànn nag kii continuer projet yi. Li wér te wóor mooy dootuñu nangul benn président li ñu nangul ñi jiitu woon, di ñu gouverner ni mu leen neexee. Dafay xew yi, ndax ñun dañu bëgg génn ci ndóol, ñun dañu bëgg am liberté, ñun dañu bëgg defaraat suñu jikko, ñun dañu bëgg dàqale ci suñu biir ak tooñ. Ñun dañoo bañ ko féete ci parti bi dominer ko féetewul ci parti bi. Ñun bëgguñu parti bi laa féete, kii féete ci parti bi sama noon la. Ñun dañoo bëgg dindi saagante yi ci réseaux sociaux yi, dañoo bëgg dindi wokkante yi ci réseaux sociaux yi. Dañuy bañ jël nit ki transformé ko milliardaire ndax wala wax lu dul dëgg. Yooyu dafa war a jeex Sénégal, bàyyi. Ñun nag ñoo ko mën a changer. Inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du wàcc kenn di la soppil sa nekkin ak sa situation. Yow yaay soppi sa situation bopp, yaay soppi sa nekkinu bopp. Am leen fulla, am fayda. Bu leen kenn gën a dëkk Jolof. Jël leen seen ay carte électeur. Bu leen taal, bu leen sànni, bu leen saaga, bu leen offensé, mais bu leen yokkat nag. Na la ñëpp jàppee ku lewet, mais na ñëpp xam ni doo tàppet, yow sénégalais bi. Na la ñëpp xam ni muñkat nga, mais na ñëpp xam ni doo ragal, yow sénégalais bi. Na ñëpp xam ni ku am patience nga, mais na ñëpp xam ni itam nekkoo fi pour di wanaasu ay tooñ. Gis nga, déedéet, déedéet, muy kàddu déedéet, mu ngi am valeur ci bi nga ko waxee palaasam. Tey nag dafa jot pour ñu ni déedéet, parce que palaasu déedéet jot na, muy 2024. Sama gars yi, xam ngeen 2023 neexul, wax dëgg Yàlla neexul. Sànq dama def benn vidéo ci 2023, diggante janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août ba septembre. Ba yàgg sama xel dem ci sama ay soppe, mu supprimer waat vidéo ba. Année bu triste, année bu metti, année boo dajee ku nekk, boo dajee lu nekk, dajeeg moom nu nekk, année boo xam ne ay ndaw dañu dee, ñu dóor leen bal, ñu daanu ci digg mbedd mi, année boo xam ne dañu naan ndaw li feeñ na ci tefes gi, xamuñu, année boo xam ne dañu naan ay junni junni ndaw ñu jóge Sénégal, xamuñu, année boo xam ne da nga naan cëpp Maroc, ay Sénégalais gis la tiit, da nga naan cëpp beneen réew, ay Sénégalais gis la tiit, Dubaï, Arabie Saoudite. Waaye mais joytu leen ñu Sénégal, Jolof neexul. Nga xam ñi bëgg nañu ñibbisi, seen xol ñibbisi na, mais ñibbisuñu. 2023 dafa triste, bàyyi bu lu ci weesu dogalu Yàlla nag. Li ci des, ñun suñu ay responsabilité la, foo ñu jël suñu ay responsabilité, parce que nag laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Liñ ci mëntu dindi, nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla. Li ñu ci mën a dindi, nañ ko dindi. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. Waxoon naa leen ko ni bu ngeen fexee ba dindi indiwu leen changement ci Sénégal, man Diop dina leen bàyyi seenu métier de wuti leneen. Gars yi reetaan ni déedéet, waaye baax na ba booba, parce que it nag man xeex bi ma nekk 2004 laa ko commencé woon, ba ma nekkee RFM ci nguuru Abdoulaye Wade ba jamono ji tembe. Gain ñun ñooy bëgg nag, mënoo xeex nag toute ta vie. Am ngay njaboot, da ngay jëm mag, da ngay am responsabilité, day am yoo xam ne antana tooku ma dem ca tool ya bay nekk ci jàmm. Changer leen dëkk bi, mun nañu ko, mun nañu changer dëkk bi. Ba suba ak jàmm.